Rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Kafountine, maa ngi leen di nuyu, di jiital ci samay nuyu kilifa diine yi ak kilifa aada yi nga xam ne ñoo nekk fii ci Fogny Diabacounda, ñu nekk fii tey ci suufu tànt bi tamit. Maa ngi leen di nuyu, kenn ku nekk tuuram ak santam, di yëkkati samay nuyoo yu gën a sell, di ko teg ci sama loxo xarit Alaaji Soane. Maa ngi yëkkati samay nuyoo yu gën a sell, teg ko sa loxo pour nga jottalil ñu ko xalif Soane Kunda ak xalifu Dafe Kunda. Di nuyu kilifa diine yi ak kilifa aada yi nga xam ne ñoo nekk fii ci Fogny Diabacounda, di ko dalee Kabajo, Albadar, Abene, Janna, Kolomba ba Kafountine. Kenn ku ci nekk maa ngi leen nuyu, di la wax asalaamualeykum wa rahmatullah taala wa barakatuhu. Di nuyu tamit ki nga xam ne ni tey moom moo fi nekk maire commune bu Kafountine. Monsieur le maire de la commune de Kafountine, maa ngi lay nuyu, di nuyu aussi délégation bi nga xam ne moom nga àndal. Alaaji Soane, maa ngi lay sant di la gërëm. Kàddu yi nga xam ne yëkkati nga ko fii sànq, ñun de dal na suñu xel, ndaxte lii mooy jëmale dëkk ci kanam. Li jëmale dëkk ci kanam bokk na ci diine, bokk na ci yar, te wax nga ko ci say kàddu. Maa ngi lay sant di la gërëm. Di nuyu tamit ki nga xam ne ni Yàlla dafa ma booleeg moom lu yàgg di jiitu tey, lii di Youssou. Youssou, ma xamante ak moom fële si Linguère boobu ma nekkoon foofu. Yàlla boole ma ak moom, ñu xamante, mu nekk sama xarit, nekk sama ànd jàmm, nekk sama wëllëre. Yàlla def ñu toog ay at yu bëree bëree ñu gëj a gisee, ba ren ci gàmmu Kaabajo ma dajeek moom ci buntu jàkk ji, ma dégg loolu. Youssou, maa ngi lay sant di la gërëm. Maa ngi yëkkati samay nuyoo di ko teg sa loxo pour nga jottilal ma ko sëñ Cheikh Say fële si Touba. Maa ngi koy nuyu ndaxte moom sama pap la, sama xarit la, te li ma booleeg moom dafa bëri. Maa ngi lay sant di la gërëm. Mbokku jullit yi nag, tey dam fi ñëw ànd ak ki nga xam ne ni moom mooy commandant brigade bu gendarmerie bu Diouloulou, muy adjudant chef Papa Babacar Sarr mi nga xam ne mu ngi nii toog sama wet. Ñu ñëw fekk fii ki nga xam ne ni mooy maire commune bu Kafountine, mooy docteur Victor Fansou Diatta. Ñu ngi lay nuyu ak ñi nga xam ne nii, ki nga xam ne ni mooy président quai de pêche bi aussi, ñu dalal ñu pour ñu ñëw fekkee jotaay bi. Jotaay ji nag am na ku ko fi wax, jotaay ji jotaayu mboolem jullit la. Jotaay bi jotaay mboolem ko xam ne da ngay wooyee sa bopp jullit, sa jotaay la. Loolu bokk na ci li tax ñi ñëw fekkee jotaay bi, ndaxte ay jullit lañu, ay doomu jullit lañu, ci diine lislaam lañu yare. Donc foog foo xam ne ni ay boroom xam-xam daje nañ fa di toog di ñaan, di fàttaleku sunu boroom ak li nga xam ne moom la santaane ak li mu tere, ñun war nañ fa teew. Waaye tamit bokk na ci li tax ma gën a ñëw mooy ki nga xam ne ni moom ngeen tànn def ko parrain bés bi, ki nga xam ne ni mooy Sékou Mané, nekk président jeunesse bu Kafountine. Sama diggante ak Sékou Mané umpalul kenn fii ci Kafountine.
Ci arrondissement bi. Donc Sékou bu xewalee, nu ma xat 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 xat, dinaa ñëw wuy si ko, dinaa ñëw teew. Te yaakaar naa ni tamit li nekk sama diggante ak moom, loolu moo nekk digganteem ak commandant brigade bu gendarmerie bu Diouloulou. Donc Sékou, niñ la tànnee nga nekk parrain première édition conférence bi, du hasard, yaa ko liggéey. Yaakaar naa ni Alaaji wax nga ko say kàddu, ñëpp ñu ngi rafetlu sa disponibilité, ñëpp ñu ngi rafetlu aussi cofeel ak mbëggeel bi nga xam ne ni moom nga am pour Kafountine. Lépp loo xam ne ni day jëmale Kafountine ci kanam, Sékou, sa loxo ngi ci biir. Kon Sékou, maa ngi lay remercier. Li ma booleeg yow nag, su ma fi naroon wax, dinañ fi toog fii ba suba, waxtu bii du ma pare, ndaxte Sékou, defal nga ma teraanga bu rëy. Man xam naa, yow xam nga, am na ñeneen ñi nekk ci tànt bi tamit xam nañ. Donc Sékou, jërëjëf. Kii nga xam ne ni aussi da ngeen ko tànn mu nekk seen marraine aussi, sama jigéen la moom tamit, ñu ngi koy ñaanal. Tànneef bi ngeen xam ne ni moom ngeen ko tànn, yàlla na ko Yàlla jàppale, Yàlla sàmm, yokku taxawaayam. En tout cas, nañu xam ne ni fii ci Fogny Diabancounda, fii ci Kafountine, man saa yu ma fi ñëw, du ma ñëw ànd ak mbubbu kilifteef bi nga xam ne ni moom la ma nguur gi jox. Su may ñëw fii, damay ñëw jàpp ni fii laa bokk, doomu diwaan bi laa. Moo tax it mooy ñëw, lépp luñ fi yëkkati rek, sama loxo ngi si biir, parce que damaa jàpp ni fii laa bokk, ci yéen laa bokk. Am na ñu ko fi wax, Kafountine bu doxee rek, arrondissement bi yëpp dox, département bi dox, région bi dox. Kon kilifa diine yi nga xam ne ñoom lañ fi fekk ak ñi nga xam ne ni amoon nañ yéene ñëw fii, Yàlla deful ñu ñëw, ñu ngi leen di dalal suñu loxo pour ñu ñaanal Kafountine, ñaanal arrondissement bi, ñaanal région de Ziguinchor ak département Bignona, mais ñaanal également réewum Sénégal. Yàlla defal ñu jàmm, Yàlla yokk jàmm ji. Alaaji, wax ko ko say kàddu, conflit bi nga xam ne ni moo fi amoon, fitna bi fi amoon, man jàpp naa ni, gëm naa ni ñaan yi nga xam ne ni def nañ ko moo tax ba tey Yàlla defal ñu jàmm ji nga xam ne moo fi am tey. Kon nañu kilifa diine yi, ñu ngi leen di ñaax ngeen ñaanal ñu, ngeen continuer di ñaan. Xam nañu nag yéen a ngi ñaanal ci li ñuy yëg ak li ñu yëgut, yéen a ngi ñuy ñaanal, mais ñu ngi sàkk ci yéen tamit ngeen dolli ñaan. Fii ak fan yi néew wala fii ak weer, soobee Yàlla, dinañ jublu ci ay élection, maanaam dañuy yeesalaat mairie yi ak conseil départemental yi. Kon maa ngi sàkku kilifa diine yi ñu dolli ñu ñaan ba Yàlla may ñu ñu dugg ci bisimilahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu ngi dem nag ci ay jongante yoo xam ne yu am solo la, ba tax na ñi nga xam ne ni ñoom ñoo war a animer conférence bi, bëgg naa ñu def sensibilisation aussi ci ndaw yi nga xam ne ñoo war a yëngu ci langum politique bi, ñu ànd ak dal, xam ne ni fii képp ku fi falu, Yàlla sunu Borom moo la fal. Yàlla sunu Borom mooy joxe nguur, te Yàlla ki mu nar a ki mu fal, fal na la ba pare. Kon Yàlla na Yàlla falal koo xam ne ni dina jig dëkk bi, dëkk bi dina ko jig, te dina continuer di liggéey dëkk bi. Donc loolu mooy kàddu yi nga xam ne moom laa bëggoon yëkkati. Imam ratib, imam Jaasi, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di yëkkati samay nuyoo di ko teg sa loxo pour nga jottalil ma ko say kilifa, say naataangoo imam yi nga xam ne ñoo nekk ci biir fii Fogny Diabancounda. Ne leen maa ngi leen di nuyu, kenn ku nekk turam ak santam. Di nuyu tamit ki nga xam ne ni mooy chef de village bu Kafountine ak naataangoom chef de village yi nga xam ne ñoo nekk fii ci biir Fogny Diabancounda, ci biir arrondissement bi, ci biir commune bu Kafountine. Yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm. Kàddu gi nag du sori, parce que tey yaakaar naa ni Dañ fi daje pour fàttali suñu borom, fàttali ay ndigaaleem, mais tamit fàttali li nga xam ne ni aussi moom la tere. Donc am nañ yaakaar ni tey lépp loo xam ne ni jot nañ ko fi ñaan suba ba léegi, Yàlla sunu borom danañ ko defal. Balaa nag may daanal sama kàddu, bëggoon naa alaaji nga waxal ñu kilifa diine yi, ñu ñaanal ñu ba sunu jàkk ji nga xam ne moo nekk fii sunu ginnaaw, sunu jumaa ji, jumaa ji Kafountine, Yàlla defal ñu jàmm ba ñu mun ko defaraat, ba mbokku taalibe yi, mbokku jullit yi mën ci dellu di julliwaat ci biir jàkk ji. Fi mu nekk nii, jàkk ji dañ ko tëj ay weer ngi nii ñu ko tëj, parce que fi mu nekk nii kaarange gi nga xam ne ni moom la jàkk ji war a am pour may nit ñi ñu mën fa julli, amatu ko. Te am nañ yaakaar ni bu ngeen ñaanalee rek, solution dina am ba ñu mën a tabaxaat jàkk ji ni mu gënee gaaw. Maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di nuyu ki nga xam ne ni mooy président Fogny Diabancounda. Maa ngi koy nuyu bu baax, di ko ziar, di nuyu kilifa yi nga xam ne ni tey ñoom ñoo ngànk Fogny Diabancounda. Kenn ku ci ne maa ngi lay nuyu sa tur ak sa sant, di wax ni bu ñu sañoon dañuy fii des ñun ak yéen ba fajar, déglu li nga xam ne ni moom ngeen fi waxtaane, parce que li ngeen fi wax lépp luy jëriñu doomu adama la, suñu njëriñ la. Te Sénégal, Yàlla dafa def yi nga xam ne ni këru diine yi ak nguur gi, Yàlla dafa def déggoo am diggante yi. Te aussi am na loo xam ne ni man dama koy rafetlu, wala ñun ñi nga xam ne ñoo féetee nguur gi dañ koy rafetlu, ndaxte fii si Fogny Diabancounda, kër diine bu aaye di nga ko fekk yeneen kër diine yëpp. Boo demee Kabadio, di nga ko fekk waa Kafountine, waa Janna, waa Abene, waa Albadar. Tey ñu ngi fii Kafountine. Tey yaakaar naa ni Fogny Diabancounda ñëpp génn nañ ñëw fekkee waxtaan bi, ñëw fekkee conférence bi. Donc ñun loolu tey dalal suñu xel. Donc maa ngi leen di sant, leen gërëm, ngeen baal ma ak ci kàddu yi nga xam ne ni jot nañ ko fi yëkkati.